Salaamaaleykum. Tey nag bu gàtt laa leen di may. Benn jinax moo demoon ci benn sëriñ di wut bayre. Sëriñ bi ne ko: "Ah, bayre kese?" Jinax bi ne ko: "Kese." Sëñ bi ñaanal ko, mu génn rek lu mat 10 muus wër ko. Mu duggaat ne sëñ bi: "Ak tuuti muslaay." Balaa ma leen di bàyyi nag, dama bëggoon ngeen tontu ma ci cax bi. Bécaye Mbaye dafa demoon ci benn plage, fekk fa ay boy di fo di bëri noonu. Mu ne leen: "Kan ci yéen moo faral Modou Lo?" 15 boy yëkkati seen loxo. Mu ne waat: "Kan ci yéen moo faral Eumeu Sène?" 13 boy yëkkati loxo. Mu laajaat: "Kan ci yéen moo ànd ak ñoom ñaar ñëpp?" 7 boy yëkkati seen loxo. Mu ne: "Ok, léegi nag ana ña faralul kenn ci ñoom ñaar?" 9 boy yëkkati seen loxo. Ma leen di laaj nag, pour yéen, ñaata boy ñoo nekkoon ci plage bi?